Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di SencoursTV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof, ànd ci ak Mr Ba.
What is your name?
What is your name? Nan nga tudd? What is your name mooy noo tudd. What is your problem mooy lan mooy sa jafe-jafe. What mooy lan.
My name is.
My name is, maa ngi tudd. My name is Modou, maa ngi tudd Modou. My name is Anta, maa ngi tudd Anta.
How old are you?
How old are you? How old are you? Ñaata at nga am? How old are you? Ñaata at nga am?
I am years old.
I am 20 years old. I am 30 years old. Maa ngi am 20 at. I am 20 years old.
Where do you live?
Where do you live? Where do you live? Fan nga dëkk? Where do you live? Fan nga dëkk? Where do you go? Fan nga jëm? Where are you going? Fan nga jëm nii?
I live in.
I live in. I live in, maa ngi dëkk. I live in Touba, maa ngi dëkk Touba. I live in New York, maa ngi dëkk New York. I live in Dakar, maa ngi dëkk Dakar.
Where were you born?
Where were you born? Where were you born? Fan nga juddoo? Where were you born? Fan nga juddoo?
I was born in.
I was born in, maa ngi juddoo. I was born in Dakar. I was born in Senegal.
What's your father's name?
What's your father's name? Sa baay nu mu tudd? What's your father's name? Sa baay nan la tudd?
My father's name is.
My father's name is. My father's name is. Sama baay moo ngi tudd. Ok, my father's name is Modou. Sama baay moo ngi tudd Modou.
What's your mother's name?
What's your mother's name? What's your mother's name? Sa yaay nu mu tudd? What's your mother's name? Sa yaay nu mu tudd?
My mother's name is.
My mother's name is Fatou. My mother's name is Kumba. My mother's name is Anta. My mother's name. Okay.
What is your favorite subject at school?
What is your favorite subject at school?
My favorite subject is English.
My favorite subject is English, is French, is math, is philosophy. Okay. My favorite subject is English.
What would you like to do later?
What would you like to do later? Maanaam after getting your baccalaureate, what would you like to do? Lan nga bëgg a def après? What would you like to do later? Lan nga bëgg a def après?
I would like to be a.
I would like to be a, comme I would like to be a teacher. I would like to be a doctor. Wala I would like to become a, bëgg na ma nekk ab nangam. I would like to, bëgg naa nekk.
What do you want to become?
I would like to be, bëgg naa nekk. What do you want to become? Ñoom ñaar tim benn lañu. What do you want to become? Lan nga bëgg a nekk? Yow lan nga bëgg a nekk? Bi passé ni mooy lan nga bëgg a def après.
I want to become a.
Gis nga, I want to become a driver, dawalkat. I want to become a teacher, ab jàngalekat, maanaam bëgg na maa nekk ab nangam.
Do you have any brothers or sisters?
Do you have any brothers or sisters? Do you have any brothers or sisters? Do you have any brothers or sisters? Ndax am nga ay frère wala sœur?
Do you have siblings?
Ok, do you have a siblings? Siblings mooy xale yu bokk nekk ci benn famille te bàyyi ko ci yenn parents yu wute. Loolu mooy siblings, maanaam ay xale. Do you have a siblings? Ndax your son-in-law mooy boo takkoon jigéen mu indaale doom jiitle, kooku your son-in-law la. Léegi kooku sa siblings la. Waaw, sa sibling la ndax sa xale la. Loolu mooy sibling, maanaam ñu demee noonu ñu bàyyi ko ci yeneen parents.
Yes, I have brother S.
Yes, I have. Ba ne I have one brother. I have two brothers. I have three brothers. Dégg nga, wala I have four brothers. I have mooy am naa.
What is your father's job?
What is your father's job? Maanaam what does your father do? Lan la sa baay di liggéey? Sa baay ab lan la? What is your father's job?
He is a.
He is a, nga wax he is a lawyer, man nga wax avocat la. He is a driver ba léegi, he is a trader. Ok.
What is your mother's job?
What is your mother's job? Ba léegi comme noonu, what is your mother's job? Sa yaay lu muy liggéey? What is your mother's job? Sa yaay lan lay liggéey? Lan lay liggéey? Ok, comme what does she do aussi.
My mother is a.
Boobaa tamit comme ne rek mën nga wax ne my mother is a, nga wax nag li nga xam ne moom lay def. My mother is a nurse, is a, yes, plus what your mother does, plus the name.
What are you wearing?
What are you wearing? Lan nga sol? What are you wearing? Lan nga sol? Bu ngeen seetaanee vidéo bi njëkkoon, bii moo di première, boobu nag mooy deuxième, mais si chaîne bi boobu la ñu njëkk a dugal ndax moo xawoon a nekk urgence pour ñu mën ko dugal si ñi nga xam ne ñoo ko soxla woon. Moo tax bii ñu xaw ko yéex a dugal, mais bii bu fekkente ne danga ciy doo ko tombé, baal xel ne mooy bi njëkk. Thank you.